Ginnaaw loolu Yàlla subhanahu wa taala teg ca ni wa anfiqu fi sabilillah, na ngeen di joxe ci yoonu Yàlla. Mooy bu fekkente ne jullit ñi ñi ngi xeex ak yéefar yi, dañuy soxla ay moyens. Bu ñu laajee loo xamante ne mooy tax jullit ñi am yóbbal, am ngànnaay yu ñu mën a jaamaarloo ak ñoom, na ngeen joxe fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, waaye nag bu leen def lu leen di gaañ, lu leen di alak. Bu leen di def, bu leen dugg ci loo xamante ne da leen di alak. Lii nag lu yaatu la te ab règle bu rëy la. Ab règle bu rëy la mooy jullit bi warul def loo xamante ne da koy alak fii ci àdduna, warul def lu koy alak bu ëllëgee yowmal qiyaama. Kon loolu lu matale la. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Mu bokk ci li nga xamante ne day taxa alku fii ci àdduna mooy jullit ñi bàyyi xeex ci yoonu Yàlla. Xeex ci yoonu Yàlla moo bokk ci teraanga ji nga xamante ne mooy teral jullit ñi fii, ndax yéefar yi duñu dañ di xeex jullit ñi. Bu fekkente ne jullit ñi wàccee nañ seeni loxo, nanguwuñoo xeex ak ñoom, bu boobaa loolu alkande la ci ñoom. Moo tax dañuy taxaw seen digg bopp yi, lu leen neex ci ñoom def. Loolu mooy xew tey, ndax jullit ñi taxawuñu ngir jaamaarloo ak ñi nga xamante ne ñooy seenu noon ci ni nga xamante ne noonu la leen ko seen diine sante. Paa ñu dem yéefar buñ gis daw dem rey, wala yéefar boo gis dem daw rey, wala nga takk ay tooke dem explosé, loolu diine sant ko kenn. Waaye diine lim sant, lii muy santaane ci jëflanteeg yéefar yi, ci xeex ci yoonu Yàlla, njiital jullit yi wala njiital jullit ñi la ko lislaam sant ak ñi ne ci ronam di dox ci ndigalam. Lii mooy tax ñu am teraanga. Moo tax Yàlla ne bu leen def lu leen di alak. Bokk na ci li nga xamante ne mooy def li lay alak mooy bàyyi xeex ci yoonu Yàlla, bàyyi yéefar yi ñu taxaw ci digg bopp jullit ñi di def lu leen neex ci àdduna bi. Nga xam ne lu ñu bëgg dañ koy dogal, dañ koy daal di xaatim def ko. Réewu jullit muñ bëgg attaqué, attaqué ko. Jullit ñuñ bëgg a rey, ñu leen di rey te dara du leen ca fekk. Te kenn ci yéefar yi képp buñ ko reyee at ñoom ñu mel na kuy tukkal àdduna. Lan moo waral loolu? Mooy jullit ñi ñoo bàyyi la leen seen borom digal, te loolu moo leen dugal ci alkande gi leen dal tey, ba yéefar yi yilif àdduna bi, maanaam di jalgati ci seen kaw subaak ngoon, guddeeg bëccëg, te ñoom mënuñu ci dara. Kon loolu moom la Yàlla subhanahu wa taala di wax fi naan wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Bu ndax Yàlla dafa digle ne na ngeen joxe ci yoonu Yàlla, gannaaw gi mu ne bu leen def loo xam ne da leen di alak. Foofu ca ngay déggee ne bokk na ci lii njëkk a dugg ci def lu lay alak mooy bàyyi xeex ci yoonu Yàlla. Loolu day alak jullit ñi, li leen dal tey moo leen ko teg. Naka noonu def lépp loo xamante ne daf lay alak, mooy lépp luy alak nit ki ci aw yaramam. Am na ay xeet yoo xamante ne ci doomu aadama di ko def, bu ko defee mën na koo indil gàllankoor, mën na koo laggal wala mu faat ko. Loolu lépp sharia da koo tere. Lépp lu tax loo xam ne bu ko nit ki defee day loru, day alku, sharia da koo tere. Moo tax Yàlla ne woon fële la wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Moo tax Yàlla tere jullit bi di rey boppam, di xaru, wala muy def loo xam ne day tax mu faatu, wala mu tax mu am laago wala lu koy lor. Loolu yépp sharia da koo tere. Waaye nag li sharia gën a tere ci bul def lu lay alak mooy nga def loo xamante ne day tax nga allaku bu ëllëgee yowmal qiyaama. Ndax alkande àdduna metti na de, sharia da koo tere de, waaye nag moo gën a, maanaam moo tane fuuf alkande ëllëg yowmal qiyaama. Moo tax lépp loo xamante ne alkande la, maanaam lu lay jural alkande bu ëllëgee yowmal qiyaama, da nga ko war a sori. Mu bokk ca mooy bàyyi ndigal yi Yàlla digle, moo xam julli la, moo xam koor la, moo xam baaxe way jur la, moo xam mboolem yi Yàlla digle te muy war, nga xam ne boo ko bàyyee da ngay am bakkaar, loolu da lay tax a alku bu ëllëgee yowmal qiyaama. Kon ndigal yooyu dee ko def, bul ko bàyyi. Naka noonu yépp yi Yàlla tere bàyyi ko, ndax boo defee li Yàlla tere yaa ngi def lu lay tax a alku ëllëg, te Yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu lay def lu lay tax a alku bu ëllëgee yowmal qiyaama. Kon yi Yàlla tere yépp, muy njaalo, muy jëw, muy rambaaj, muy bokkaale, muy xotti war may wayjur yépp, yooyu na nga ko bàyyi, ndaxte day tax a alku bu ëllëgee. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka. Kon wa ahsinu, li ngeen war a def mooy na ngeen rafetal. Rafetal nag benn nga rafetal jëme ci sa bopp, ci bañ a def loo xam ne da lay alak, bañ a def loo xam ne daf lay lor fii ci àdduna wala ëllëg yowmal qiyaama. Wala rafetal jëme ci nit ñi, te ki ci gën a yey mooy wayjur ak say bokk ak say dëkkaale ak mbooleem jullit ñi, ak képp koo xam ne sax du ab jullit nga jëflanteeg moom comme ni la ko lislaam sante. Loolu mooy rafetal. Ba ca gën a rëy nag mooy rafetal jëme ci sa boroom.
Te mooy li yonent bi doon jàngale naan mooy an taabuda Allaha ka annaka tara, mooy ngay jaamu Yàlla fekk mel ne yaa ngi gis Yàlla, mel ne yaa ngi gis sunu borom. Mbokk yi, loolu boo ko imaginer woon ne borom bi tabaraka wa taala ñu doon gis jëmmam jamono bi nga xamante ne ñi ngi julli, Yàlla subhanahu wa taala ñu jàkkaarloog jëmmam di ko gis, ñu xam ne Yàlla mii moo ñu digal julli, te Yàlla mii mooy ki nga xam ne moo nañu bu ngeen jullee danaa leen dugal aljanna bu ëllëgee, bu ngeen ko deful naa leen dugal sawara, maa ngi toog di leen déglu, ñu di ko gis ak sunu bët. Bu boobaa nan la ñuy jullee? La ilaha illallah, dana rafet. Waaye nee na boo eggul ci martaba boobu, na nga xam ne Yàlla moom mi ngi lay gis moom. Fii nga toog di wax ak fii nga toog di déglu téere bi Yàlla bi, borom bi tabaraka wa taala mi ngi teg bëtam ci yow di la gis. Nga xam ne bu fekkente ne yëg-yëg boobu mi ngi ci yow, yaa ngi bàyyi xel ne Yàllaa ngi jël bëtam teg ci yow di la xool, xool ba xam yaa ngi defi ndigalam bàyyi tereemam déet. Bu boobaa lu mu lay jural ci xeetu jaamu Yàlla gi nga ne di ko def, da nga koy rafetal, waaye da nga koy sellal ngir moom. Yàlla ni wa ahsinu, kon na ngeen rafetal ci xeetu rafet yooyu yépp ak xeetu ñi ñuy rafetal jëme ci ñoom ñépp, ndax inna Allaha yuhibbul muhsinin, borom bi tabaraka wa taala dafa bëgg ñi nga xamante ne dañuy rafetal. Ana lan moo gën a neex Yàlla boole la ci ñi nga xamante ne da leen a sopp, da leen a bëgg? Yuhibbul muhsinin, dafa bëgg ñi nga xamante ne dañuy rafetal. Moo xam ñi rafetal jëme ci seen bopp ci bañ a def lu leen di lor, lu leen di alak fii ak fële, ñi rafetal jëme ci nit ñi, ku ci nekk ak cër ba ko Yàlla jox ci rafetal ci yow, ngay rafetal jëme ci sa boroom ci ni nga xam ne noonu la ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam firee. Ñooñu Yàlla da leen di sopp, Yàlla ñu ci Yàlla boole. Ginnaaw gi borom bi tabaraka wa taala nag ñëw di wax ci loo xamante ne moo aju ci aj ak umra, ñëw na ci waxtoom.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب. الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى.
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Ginnaaw bi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala digle na ngir ñu rafetal jëme ci moom, mu ñëw nag di xamal jaami Yàlla yi ay jaamu Yàlla yoo xamante ne def ko ci ak rafetal bokk na ci li nga xamante ne moom la Yàlla digle, te mooy aj ak umra. Yàlla subhanahu wa taala ni wa atimmu lxajja wal umrata lillah. Yàlla nee na na ngeen mottali aj, na ngeen ko def ba mu mat, waaye na ngeen def umra ba mu mat, waaye bu ngeen koy def na ngeen ko def ngir Yàlla, ndax Yàlla moo leen ko digal, ay jaamu Yàlla la, ngi na ngeen ko sellal ñeel Yàlla subhanahu wa taala. Fii ay njariñ yu bari ak i atte yu bari mi ngi fi. Bi ci jëkk mooy aj ak umra dañoo war, dañoo war. Umra dëgg la, boroom xam-xam yi wuute nañ ci ne ndax dafa war wala warul, waaye laaye jii day wane ne umra dafa war. Aj ab ponk la ci ponk lislaam, waaye umra wareef la ci wareefi lislaam yoo xamante ne jullit bi da ko war a def bu ko manee, comme ni nga xamante ne noonu la war a ajee bu ko manee. Ñaareel bi mooy aj ak umra dafa nekk ñaari jaamu Yàlla yoo xamante ne bu ci nit ki sóoboo da ko war a yeggale, da ko war a yeggale. Aj nekkul ne da ngay yéen ah xaaral damaa fas yéenee aj, nga aj ba ci biir nga daan ne ah man daal tàyyi naa, naa bàyyi ba déwén. Ginnaaw bi nga sóoboo ci aj gi faw da ngaa war a bàyyi ba aj gi jeex, ndax Yàlla dañuy wa atimmul xajja, na ngeen ko mottali, wala umrata, umra yi boo ci duggee na nga ko mottali ba mat, na nga ko def ba mat. Yàlla fii néewul aj leen, néewul umra leen, waaye dañuy na ngeen ko mottali, na ngeen aj def aj gi ba mu mat, na ngeen umra def umra gi ba mu mat. Moo tax boroom xam-xam yi ne boo sóoboo ci aj wala nga sóoboo ci umra sañatoo dellu gannaaw lu dul ne da nga ko mottali ba mu mat. Moo tax danañ ci ñëw li nga xamante ne mooy moom lañ tere ku umra, moom lañ tere ku armal. Daf cee bokk mooy nit ki sëy ak soxnaam, nga xam ne moo gën a garaaw yi ci yiñ tere koo xamante ne dafa armal. Nit ki nga xamante ne bu sëy ak sox, bu fekkente ne dafa sëy ak soxnaam fekk mi ngi armal, benn ak ajam yàqu na. Ñaar, daa war a continuer aj googu mu nekk, donte yàqu na da ko war a continuer ba mu jeex, ndax Yàlla dañuy na ngeen mottali aj, na ngeen ko def ba mu mat. Donte moom ak ajam yàqu nag, Yàlla du aj googu baaxatul ci sharia, waaye nag teewul day continuer def yi aj ujaaji di def yépp ba aj gi di jeex. Moom mooy ñaareel bi. Ñetteel bi mooy daa war a aj si waat, daa war a ñëwaat bu ëllëgee aj si meneen at mu dul mii, ndax bii moom yàqu na, te at moom aj moom ci at mi benn yoon lay doon. Daa war a aj si waat bu ëllëgee. Ñeenteel bi mooy daa war a rey gëléem, daa war a rey gëléem. Kon yii yëpp ay sanction la yoo xamante ne dañ koo teg ki nga xamante ne moom moo def lu ñu tere loolu. Li ñu ci yitteel mooy te
Ma ne rey gëléem gi moom du tax aj gi baax.
Te rey gëléem gi du tax aj gi baax. Waaw kay, rey gëléem gi du tax aj gi baax. Kon kooku ay sanction yu rëy lañ ko teg. Kon loolu lu garaaw la, waaye li ñu ci gën a yitteel mooy daa war a continuer ba aj gi jeex, donte aj gi yàqu na. Ndax Yàlla fii li mu wax mooy wa atimmul hajja wal umra, na ngeen def aj mottali ko ba mu mat sëkk, waaye naka noonu umra, naka noonu li nga xamante ne mooy umra. Moo tax kenn ci saaba yi mas naa ñëw ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy laaj lii wane ne umra dafa war, nga xam ne laay ji da koy tegtale. Waaye nag donte li gën a siiw ci ngiru Malik mooy umra warul, waaye nag laaye ji li muy gën a firndeel, li muy gën a lëngal mooy umra dafa war comme ni aj ware. Waaye donte aj moom ponk la, waaye umra du ponk, waaye nag wareef la. Yonent bi dafa am benn waaye bu mas a ñëw ci moom daan ne ko ndax mën na maa ajal sama baay, fekk baayam dafa génn àdduna. Bokk na ci rafetal yi gën a rafet mooy nit ki defal ko waajuram su fekkente ne mën na ko, bu dee génn àdduna, wala mbokkum jullitam moo xamante ne Yàlla dogal na mu mën ko ko defal. Mu ne ko ndax mën na maa ajal sama baay? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy tontu ne ko ajalal sa baay umraal ko, ajalal sa baay umraal ko. Loolu bokk na ci firnde yi nga xam ne borom xam ne dañ ciy sukkandiku ci ne kon umra dafa war, ndaxte wa atimmu gi Yàlla wax fii ne na ngeen mottali aj ak umra ndigal la, te liy cosaan ci ndigal moo xam dafa tukkee ci Yàlla wala mu tukkee ci yonent bi, la cay cosaan mooy ndigal daa war, da nga ko war a def.
Lu dul am na firnde luy firndeel ni ah ndigal lii moom nekkul lu war, te amul benn firnde luy firndeel ni ndigal lii nekkul lu war, bal yeneen firnde yi day gën a dëgëral ne aj ak umra lu war la, waaye aj mooy ponk ba nag. Kon na ngeen aj umra ngir Yàlla, waaye nag ci ku ko man, comme ni ko Yàlla waxee fële, li man istataa ilayhi sabila, ku ko man benn yoon mooy farata ji, benn yoon mooy farata ji. Su fekkente ni nit ki mënu ko, bu boobaa waru ko, ndax war gi Yàlla mi ngi ko wékk, lañ doon wax sànq ci wékk àtte bi fi ñu koy wékk, Yàlla mi ngi ko wékk ci mën-mën bi. Mën-mën bi nag ñaar la, bi ci jëkk mooy man-manuk yaram. Man-manuk yaram mooy nit ki am wér gu mën a aje. Ñaareelu man-man bi mooy man-manuk alal, mooy am na lu ko mën a yóbbu mu dem aji ñëwaat. Lii ku ko man rek aj war na la. Malheureusement ñu bari ci jullit ñi mën nañ ko te defuñu ko, ndax ñu bari ci jullit ñi ñi ngi def loo xamante ne aja ko gën a yomb. Ñu bari ci jullit ñi mën nañoo def loo xamante ne aj moo ko gën a yomb ci wàllu mën-mënu alal laay wax, waaye loolu du tax ñu dem aji. Loolu boo ko defee rek farata ji mi ngi ci saw loos, te bu ëllëgee boo demee ci Yàlla, Yàlla dala ci réglé. Kon yal na Yàlla man looñu ko, am looñu ko, waaye yal na ñu Yàlla xiir ci ñu def ko, ndax bari na ñoo xam ne man nañ ko, am nañ ko, waaye Yàlla xiiru leen ci ñu def ko, ndax Yàlla da leen a bàyyeeg seen bopp, ndax amuñu volonté bi, te xam nañ ni Yàlla da leen ko digal, moo tax Yàlla da leen di seetaan. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala ne walladina ihtadaw zaadahum hudan, ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di ñot ñoti ngir def ndigalal Yàlla, Yàlla nee na ñooñu dana defal tawfiq, dolli leen ak njub, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Yàlla ni kon fa in uxsirtum, su fekkente ne nag fabu ngeen ngir ngeen dem aji, am lu dox, am lu leen gàllankoor ba mënu leen a yegg Màkka, fa mastaysara min al hadi, bu boobaa na ngeen rey hadiyu bi jàppandi. Loolu mooy lan mbokki jullit yi, mooy koo xam ne masalan dafa armal ngir aji. Lii nag mooy ku armal ba noppi, moom la moo tax ñuy wax fii ku armal ba noppi. Waaye su fekkonte ne nit ki dafa am yéene dem aji, jóge fii Ndakaaru war a wàcc Dubay, bu jógee Dubay mu doog a dem Arabie Saoudite masalan, mu jógee Ndakaaru ba wàcc Dubay, laata muy dugg avion bi pour dem Arabie Saoudite, nga xam ne bu yeggee foofa la war a armale, ndax armal jotagul, ñu fekk ne dañ ne ko am lu ko gàllankoor ci wàllu ay këyitam, ñu ne ko yi yow moom dañ lay delloo Sénégal, doo mën a jàll ndax say këyit dafa am problème. Kooku bëggoon naa aji, jóg na ngir aji, am na lu ko gàllankoor ba mujj mënatu la dem aji, ndax day rey hadiyu? Déedéet, du rey hadiyu. Kañ la nit ki di rey hadiyu? Mooy bu armalee ba noppi wuti Màkka, jubali Màkka, comme ku armaloon masalan Madina wuti Màkka, ba ñëwee ba ca digg yoon wa, ci misaal rek la ñuy joxe, Yàlla bu ko Yàlla dogal, ñu ne ah dafa am insécurité bu am Màkka, aj gi bëtal nañ ko ren, kenn dootu aj, kenn dootu aj, fa lañ ko yemalee ndax am na insécurité bu am. Comme masalan li xewoon bii passé, jékki-jékki ñu ne feebar am na, ñu ne aj gi taxawal nañ ko. Fi mu ne nii mënoon nañoo dem ba ci biir aj gi, Yàlla bu ko Yàlla dogal, lu mel noonu daal di xew, ñu ne Màkka moom kenn du fa dugg, duñ fa dajale nit ñi, fu waay nekk na nga fa toog, te yéen ñi ñëwoon ñëpp ngir aj si, ku ci nekk ñee nga jëlaat vol dem ñibbi sa réew. Fekk masalan yow armaloon nga jóge Madina ba nar a dem Màkka, bu boobaa luy xew mooy da ngay rey ab gàtt, comme ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam defee woon ci sulxul Xudaybiya gii ñu doon nettali léegi. Yonent bi dafa armale Madina ngir dem Màkka umra ji, bi mu demee ba ci yoon wi yéefar yi gàllankoor ko ne ko doo mën a dem, doo mën a dugg Màkka de, déwén rek, waaye ren moom doo mën a dugg Màkka. Lan loolu mooy al ihsaar, mooy ñu gàllankoor la, am lu dox sa diggante ak nga dem aji. Naka noonu nit mën naa dem ba loo xamante ne feebar moo ko koy teg, mu armale Madina ngir dem Màkka, ci diggante bi mu feebar feebar boo xamante ne moom mënatu la yeggale ak ajam, maanaam mu nekk en coma, comme mu nekk en coma, ñu ne kii nañ ko jël yóbbu, nañ ko yóbbu Europe dem faji ko wala nañ nangam, nga xam ne mënatu la eggale ak ajam, am na lu ko gàllankoor, bu boobaa day rey hadiyu daal di dañ ci armal bi, day rey hadiyu daal di dañ ci armal bi. Loolu la Yàlla di atte boobu la Yàlla di wax fii, fa in uhsirtum, suñu doxee seen digganteeg aj ginnaaw bi ngeen umra ba noppi, wala ginnaaw bi ngeen armale ba noppi, su dee dañoo dox seen digganteeg umra ginnaaw bi ngeen armale ba noppi, bu boobaa na ngeen rey ab gàtt muy hadiyu ngir ngeen mën a dañ ci seen armal, ngeen dem ba ngeen di mën a ajaat wala ngeen di mën a umrawaat. Lii mooy koo xam ne kon armal na ba noppi. Waaye am na lu ñu tuddee ishtiraat, donte loolu existé wul ci ngiru Malik.
Waaye lu sax la, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na jenn jigéen yoo xamante ne dañu ko woon booy armal na nga teg ab charte sa digganteeg sa boroom. Loolu boo ko defee bu boobaa hadiyu du la war bu amee lu la gàllankoor ba mënoo yeggale sa aj wala mënoo yeggale sa umra. Loolu mooy lan? Mu xamal ko ne ko da nga naan labbayka allahumma hajjan, yow Yàlla wuy si naa la ngir aj, comme loolu ngay wax bi booy armal, baat yooyu yéene jaa ngi ci xol bi, wala Yàlla wuy si naa la ngir umra. Su fekkente ne nag am na lu dox sama digganteeg aj gi wala am lu dox sama digganteeg umra gi ba du ma ko mën a yeggale, fa mahilli haythu xabastani, fa ñu ma gàllankoore ba mënuñu ma koo yeggale, foofa la sama armal yem. Lii bu dee nit ki day armal wax ko, bu amee lu ko gàllankoor ba ajiwul wala am lu ko gàllankoor ba yeggalewul umra bi, bu boobaa ak rayu gàtt du ko war, lii Yàlla wax fii du ko war. Kon lii exception bi ci nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale ci istiraat googu mu wax. Kon benn atte bii, ki nga xam ne armal na ba noppi ngir aj wala umra wala boole leen, am lu ko gàllankoor moo ko tax a jóg. Benn ñaareel bi mooy bu fekkente ne am na lu ko gàllankoor, day reyub gàtt muy hadiyu ngir dañ ci armalam. Waaye gàtt boobu mën na koo wàcc bu fekkente ne ba muy armal waxoon na ni Yàlla bu amee lu ma gàllankoor sama armal, fañ ma gàllankooree fa laa koy yemale. Loolu bu dee waxoon na ko, bu boobaa ab gàtt du ko ci war. Kon loolu moo aju ci atte bi. Yàlla ne fa in uhsirtum, suñ doxee seen digganteeg aj gi wala umra gi, ginnaaw bi ngeen armale ba noppi mënu leen ko yeggale, nu ngeen di def? Fa mastaysara min al hadi, na ngeen rey hadiyu boo xamante ne bu jàppandi la. Loolu mooy tax ngeen mën a dañ ca armal ga ba ëllëg ba beneen yoon. Yàlla ne nag wala taxliqu ruusakum, bu leen wat seen bopp yi, xatta yabluga al hadiyu mahilla, ba bisu tabaski. Ah, Yàlla di newul fii ila yawmi al udhiya, waaye dañuy xatta yabluga al hadiyu mahilla. Alquran maanaam waxi Yàlla la ci gàttal, ci xóotaayam. Ndaxte ñoom buñ daan jiital hadiyu, mooy jur gi nga xamante ne moom la ñuy rey. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog bi muy jógee Madina di dem Makka, 100 gëléem la rëgët yóbbaale, ngir ne mooy hadiyu yi nga xamante ne moom la war a rey. 63 yi yépp moo ko rey ci loxoom. Ginnaaw ga Ali ibn Abi Talib nga xam ne mi ngi woon Yaman jamono boobu, dajeeg moom ci aj gi, Ali ibn Abi Talib moom moo mottali yeneen yi ci des. Moo tax ci la borom xam-xam yi di waxee naan ah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam de loolu daa mel ne da doon junj ak dundam, ndax 63 at la dund moom yonent alayhi salaatu wasalaam. 60 hadiyu ak 60 giléem yi ak ñett képp la rey ak loxoom, yi ci des mu joxe ko, reylu ko boppam alayhi salaatu wasalaam. Nga gis ne kon bis bi nga xamante ne képp ku jiital ay hadiyoom ak juróom jur gi mu war a rey ngir hadiyu yi, jiital nga ko, bis biñ koy rey wala bis biñ koy commencé rey mooy bisu tabaski. Yàlla di xamal jullit ñi ne leen képp koo xamante ne da ngaa armal ngir aj wala nga armal ngir boole aj ak umra, kañ la sa armal di jeex mooy bisu tabaski. Kañ la sa armal di jeex mooy bisu tabaski. Moo tax Yàlla ne wala taxliqu ruusakum, bu leen wat seen bopp yi, ndax feek yaa ngi armal daganul nga wat sa kawar. Moo tax Yàlla lii ci mahduratul ihram la bokk. Bu leen lii moom wat kawar moom lii mooy firnde li mooy boo armalee doo wat sa kawar, ndax Yàlla nee na ginnaaw bi ngeen armalee ba noppi bu leen wat seen bopp xatta yabluga al hadiyu mahilla, ba hadiyu yi ngeen di rey yegg ca place ba ngeen ko war a reyee, te loolu mooy bisu tabaski lay tàmbali. Bisu tabaski lay tàmbali. Moo tax boroom xam-xam yi ci lañu qiyaas yu baree bari, ndaxte Yàlla subhanahu wa taala fii lu tax mu ne bu leen wat seen bopp yi, ndax ku armal dañ koo tere mu nekk fa naan day toilette, day yu mel noonu. Lépp loo xamante ne moo jëm ci wàllu toilette dañ ko koo tere. Yow ak koddaay ak làmbaay lañ la jox, sa kawar gi bul wat naan damay jekki-jekkal dara. Nag moo tax ñu boole ci lelle ay we, bu fa nekk naan da ngay lelle ay we, ndax moo ko wat kawar gi ñoo yem. Bul muur sa bopp, yooyu dañ la koo tere. Bul laal li nga xamante ne mooy gët, mooy parfum, dañ la koo tere. Bul sol ndimo yow góor gi, mooy ndimo nag buñ ko waxee mooy loo xamante ne dañ koo ñaw comme mbubb wala tubéy, waaye bokkul ak comme niñ ko firee ñu bari niñ koy waxee ujaaj yi. Léeg-léeg bu ujaaj ñëwee ñu naan la sa nafa gi comme que dañ koo ñaw, doo takk nafa gi, wala ñu naan la sa dàll yi am na luñ ak wëñ a ngi ci guñ ñaw. Déedéet, lu ñu ñaw kenn jubluwu ci wëñ gu ñu ñaw ak gu ñu ñaw, waaye liñ ci jublu mooy ndimo. Waaye traduction bu baaxul, ndax lubsul maxiit, lubsul maxiit Mooy li nga xamante ne mooy sol lu ñu ñaw. Noonu ñu ko firee noonu ne ci sol lu ñu ñaw, moo tax ñu bari bari jàpp ne kon waru dara lu ñu ñaw waru laa taq. Déedéet, mooy ndimo loo xam ne mbubb lay doon wala tubay wala kawas yi nga xamante ne dañ koy dugal ci cëru doomu aadama, nga xam ne ndimo la, loolu mooy li nga xamante ne moom la ñu tere. Moo tax beneen tradition bu baaxul ci aj gi, te ñu baree bari ñi nga xam ne ñooy jiite ujaaj yi, ñu baree bari seenu ñàkk xam tax na ñuy sonal ujaaj yi ci loolu. Mooy maanaam bu dañ laa tere nga tuur deret, boo armalee dañ laa tere nga tuur deret. Dëgg la, dañ laa tere nga tuur deret, mais tuur deret mooy lan? Tuur deret mooy nga rey am rëbb. Tuur deret mooy nga rey am rëbb, mooy nga rey am gët rëbb. Yaa ngi armal comme bu njëkk niñ daan doxee ci àll bi lañ daan dox, nga gis ak kéwél daal di rey, dañ la ko tere. Petax nga rey, dañ la ko tere. Mbaam àll nga rey ngir jëfandikoo, dañ la ko tere. Donte bu dee keneen a ko rey, bu la man maanaam bu ko jëlee jox la mën ngaa lekk, waaye nag yow amoo droit rey ko, yow mi nga xam ne yaa armal. Léegi nag tuur deret googu ñu baree bari ci ñi nga xamante ne ñooy firil ujaaj yi nan la ñuy ajee ak yi ñu leen tere bu ñu armalee, dañ naan leen waroo nàcc, maanaam sa deret warut a tuuru. Xam nga tuur deret ak sa deret tuuru loolu du benn. Wolof bu fekkente ne dañuy même wolof nga xamante ne mook arab ñoo bokk foofu, tuur deret firiwu ko sa deret tuuru, déedéet, firiwul loolu. Moo tax xoola dañ naan ujaaj yi du ngeen socc, ndax boo soccoo say bëñ mën naa nàcc te da ngay jotu. Moo tax ujaaj yi dañ leen di sonal. Bu ko defee ak doomu aadama ak ni ko lislaam digalee ngir mu set, mu toog lu mat 10 fan wala 15 fan yoo xam ne du soccu. Waxuma la nag muy borosu, ndax ñu ne ko bu boobaa mën ngaa soccu mu say bëñ nàcc te bu boobaa da ngay jotu. Mu toog noonu dootu soccooti, dootu soccu, dootu borosu. Moo tax am na ci néegu ujaaj yoo xamante ne boo ne faa yurub da ngay dawaat génn, ndax yooyu ñu leen di digal te nekk ñu fa. Beneen bi mooy dañ leen di digal ne leen du ngeen sangu, ñu ne la ndax boo sangoo sa kawar gi mën naa dagg wala mën ngaa def nangam wala, te fekk ne tere wuñ la nga sangu, waaye dañ laa tere nga laal saabu bu am parfum, bu am gët, loolu lañ la laaj, loolu lañ la tere. Waaye mën ngaa jël sa comme saabu yi nga xam ne mooy saabu ordinaire. Foofa ca Màkka ña ngay jaay ay saabu yoo xam ne saabu ihram lañ ko tudd, saabun ihram, maanaam saabu armal, nga xam ne dara ci parfum newu ca. Boo ci sangoo da ngay sangu ba set wecc, boo paree mën ngaa, bu la neexee it mën ngaa diw. Am na ñoo xam ne buñ diwul seenu yaram day fet wala mu weex weexaay boo xamante ne doo xam nit ki lu muy nuru. Léegi bu boobaa mën ngaa diw, waaye liñ la tere mooy nga diwoo lu am parfum. Waaye am na diw yoo xamante ne amul parfum, lu mel ne vaseline masalan, lu mel ne karité gi nga xamante ne dara ci parfum newu ci, nga diw ca saw yaram ba nga xamante ne doo am jafe-jafe ci saw nekkin. Kon loolu yépp ay tradition yoo xam ne baaxul moom moo ko indi. Kon Yàlla fii tudd na lenn ci yiñ tere ku armal mooy wat kawar. Wala taxliqu ruusakum, bu leen wat seeni kawar, xatta yabluga al hadiyu mahilla, ba nga xamante ne hadiyu ba yegg na fañ ko war a reyee wala heure bañ ko war a rey, te mooy bisu tabaski. Fii borom xam-xam yi dañ fay déggee ni nga rey sa gàtt ba pare, nga rey sa hadiyu ba pare, sa hadiyu ba pare doog a wat sa kawar moo gën. Donte bisu tabaski boo sànnee jamra ba noppi bu la neexee nga wat sa kawar avant ngay rey, waaye nga rey ba pare doog a wat ñu ne moo gën, ndax ni ko Yàlla toftalee fii, ndax Yàlla dafa wax ne bu leen wat seen bopp ba hadiyu ba di yegg béréb bañ ko war a reyee, te foofa bisu tabaski la, foofee nga xamante ne mooy ca Màkka, moo xam Mina la, comme la ëpp ca daral ya ca Mina la nekk. Moo tax Mina sax ñu tuddee ko Mina ci arab, ndax Mina ci baatu arab wala moo xam Muna wala Mina, buñ ko waxee mi ngi jógee ci tuur, loo xam ne day tuuru, ndax foofu béréb la boo xamante ne dañ fay faral di tuur deret. Fa man kaana minkum maridan, Yàlla nag ginnaaw bi nga xamante ne xamle na ni am na yoo xam ne yéen ñi armal dama leen koo teree, am na lim naa ci sànq ginnaaw bi nga xam ne wat bopp bi moom firnde laa ngi nii, lelli wey ndax mook wat bopp ñoo yem, toilette la, naka noonu muur bopp bu dee góor la, sol ndimo bu dee góor la itam, ak naka noonu rayum rëbb, nit ki di jonjoog soxna wala muy sëy ak moom ak yu mel noonu. Yooyu yii yëpp dañ koo tere koo xamante ne dafa armal. Moo tax moom yu lim la, dañ koy lim ci ay baaraam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba waa ji ñëwee ne ko ku armal moom lan lay sol,